Cheikh Thioro Mbacké. Mu ne maanaam doomi ceddo yi ñoo gën doomi soxna yi.
Waaw.
Na doomi soxna yi wane seen bopp.
Kii di Assane Diouf nekk fële ca Mbàkke tey nag mu yëkkati ay kàddu di ko jagleel ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, comme ni nga xam ne noonu la ko daan defee rek. Ñu war a mitin tey fële ca Mbàkke ca Barwaaru Ndoyeen, mu nekk loo xam ne moom la Assane Diouf yëkkati. Duñ def lu du digtal leen ko te ñëwaat di leen wax bu leen fàtte abonné, di like te partager. Ñu digtal leen ki nga xam ne moo di Assane Diouf li muy yàq ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, premier ministre.
Fallou.
Waaw.
Sama gars yi.
Fallou taxaw na noog jëmm ju baax na.
Gars yi namm naa leen de.
Taalibe Serigne Touba lan taxaw.
Ñoo la raw.
Amul werante.
Mais lu dëkk ba.
Dëkk bi daal li mu wax lenn la. Dama dégg benn doomu soxna.
Waaw.
Bu yee taalibey Serigne Bamba yi. Cheikh Thioro Mbacké. Mu ne maanaam doomi ceddo yi ñoo gën doomi soxna yi.
Waaw.
Na doomi soxna yi wane seen bopp. Xam nga lu tax? Fii mooy Touba. Li fi nekk 6 millions yi. Serigne Bamba leen fi indi, ceddo yi indiwu leen fi.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Kon dama bëgg ñu ànd daje ndóoyeen. Ñu wax Cheikh Thioro Mbacké ne ko fii lu fi nekk sëñ Bamba la. Ousmane moomu muy wax Mimi sampul dara fii.
Dëgg la de.
Mimi mënta déjjati dara fii. Ku fi sampul dara mënoo fee sempi dara. Te moom ci boppam dinañ ko sempi pour wan ko ne ko fii doomi soxna yi ñooy dundal Touba.
Waaw, yow de loolu
Ba pare lu am Touba lu ne ñoo ko fi def.
Doomi soxna yoo ko fi def.
Doomi soxna yi.
Waaw, man li ma bëggoon laaj kuy Yaasin, man Yaasin daal um na sama bopp.
Yaasin benn Guinéen la boo xamante ni Monsieur Coppet.
Monsieur Coppet.
Waaw, Sénégal la dafa am léegi beneen Monsieur Coppet. Dañoo amoon Papa Ndiaye Coppet.
Waaw.
Léegi ñu am Ousmane Coppet.
Laa ilaaha
Waaw, Ousmane Coppet mi doon gaaruwaale Bougane naan bañ ko nee Coppet.
Waaw.
Dara tàkkul. Waaye moom it daa fàtte ne bañ ko nee coppet def na fa 9 weer.
Waaw.
Te Bougane 9 fan la fa def ñu jëli ko. Kon ku ëpp popularité, Bougane du moromam.
Bougane du moromam.
Bougane daa am askan. Askan laa la wax. Lu tolloo presque 2000 personnes yoo xam ne moom moo leen di fay salaire.
Waaw, loolu
te moom mësta fay kenn.
Dëgg la.
Na yaru.
Waaw.
Te mu wax Sénégal yiñ la defalal.
Aw gi.
Nga koy lok pour booy wax ak jeunesse bi. Maa ko toj man.
Kon loolu toj
maa ko toj parce que maa ngi Touba.
Am na lu muy yëy kon muy wax
Ma ne la wóor na borom Touba ak ëw la yàgg na ko kii nag lok de. Day doog a feeñ. Parce que daa defe ne tënk na lépp ba pare te tënkul dara. Moom xamul ne li fi tegoon Abdou Diouf moo fi déjjati Abdou Diouf.
Waaw.
Li fi tegoon Ablaye Wade moo fi déjjati Ablaye Wade. Li fi teg Macky moo fi déjjati Macky.
Waaw.
Moom nag moo ci gën a garaawle. Parce que ñee ay magaleen fi tegoon, mais moom ay gone ko fi teg. Te gone yi dañoo bari doole te seen doole jeexul, dinañ ne ko waat coppet sànni ko ci mbalit Di xamal président Diomaye ne ko dina toog ci chaise bi normal.
Ni ko pëyi fële.
Parce que ñun ñoo ko fay teg mu toog normal nekk président.
Ah, très bien.
Ma ne waa Mbàkke.
Waaw.
Waa Mbàkke.
Mbàkke Bawal.
Man la Assane Diouf bu Gaawaan, bu kër maam Cheikh Anta.
Ah.
Génn leen ñu dajandoo yéen. Ñu wax leen fan la ñu war a teg Sénégal.
Bul wax. Dëgg la.
Tey ci ngoon nag ñoo ngeeg yéen ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin bu leen neexee.
Macha Allah.
Mbàkke Bawal yéen ñëpp génn leen.
Waaw, 1000 milliards yi, 1000 milliards yi.
1000 milliards yi, xam nga Yàlla moo def, man Amérique laa nekkoon. Yàlla bindul compte personnel bu ñuy def 1000 milliards. Ay kàcc yu ànd ak coppet la. Maanaam bëgg a coppati gone yi moo tax muy dugal ci seen bopp 1000 milliards. Parce que dafay jaar ci 14 4 6000 milliards.
Waaw.
Xale yi naan ah ñii ñoo sàcc suñu xaalis.
Déglu leen.
Mu ñëwaat ci 94 milliards. Xale yi naan kon ñii ñoo sàcc suñu xaalis.
Waaw.
Moo tax mu inventé waat 1000 milliards. Du dëgg. Moom Ousmane Coppet. Ñoo ngi ñëw ne Coppet Assemblée nationale.
Ginnaaw bi ñu déglu Assane Diouf li mu wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di ko xamal ni ko fii nga xamante ne nii kat moo di ci Mbàkke dinañ ko dëbb, di ko fàttali tamit niñ fale woon ki nga xamante ne nii moo di kii di président Ablaye Wade ak ñi ko folle ak ñi nga xam ne ñoo faloon ki nga xam ne moo di Abdou Diouf ak ñi ko folle ak ñi folle Macky Sall. Di wax ni nag moom moo ci gën a ñaawle ndax ñoom ay jeunes ñoo leen faloon te ay jeunes ñoo leen nar a folle. Du samay waxi ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf la. Assane Diouf nag dafa ne koo xamante ne nii Chaque jour day attaqué ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane Diouf di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Parce que Assane Diouf dafa jàpp ne kii di Ousmane Sonko daf leen a war. Lan la leen Ousmane Sonko waree ak Ousmane Sonko bi mu fi toogee léegi, lan la fi wax loo xam ne defu ko, wala daf leen a falul ay poste, wala lan moo tax ñu dégg jaddu Ousmane Sonko nii? Mu nekk loo xamante ne nii daal kii di Assane Diouf mi ngi dëggal boppam ci fu mu toll di wane ni kat moom kii di Ousmane Sonko, ñi nga xam ne mooy population Sénégal dañ koo bàyyi. Loolu nag ñun jàpp nañ ne la 17 rek lañ si mën a xam dara. Bu la 17 dinañ xam ba xam ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, askanu Sénégal ñu ngi continuer di ko jox bopp wala dañ koo bàyyi. Loolu moom la 17 rek moo ko war a mën a wone fi ñu toll nii, parce que nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, li ñu gisagul moom ci mbooloo, dafa mel ni askan wi tey lañ ko gën a jox mbooloo, parce que boo xoolee mitin yi fépp fu mu dem moom da ngay gis ni muy fesee fépp fu mu dem rek. Da ngay gis ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko fes ci torop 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 ci mitin yi nga xam ne mi ngi koy def ci Sénégal. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Nga gis ni kat ki nga xam ni moo di Assane Diouf nag moom lan lay critiquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mu nekk lu ñu jaaxal trop. Ñu gis nag ki nga xam ni moo di Khalifa Sall mel ni dafa écarté wu ci élection yi nii ñu nekk. Gisaguñ fenn foo xam ne kii di Khalifa Sall génn na fa di wane lu dafa bàyyee parti mu jiite li nga xamante ne ni, wala Khalifa Sall dafa bëgg a jël li nga xam ni moo di retraite ci politique, bàyyi ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mu continuer. Est-ce que Taxawu Sénégal tey ji bu élection présidentielle amaatoon fi ñu toll nii du bàyyi ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mu présenté li nga xam ne moo di présidentielle yi? Parce que dafa mel ni daal kii di Barthélémy Dias moom lañ gën a gis ci kaw li nga xamante ne ni mooy politique bi, mais ki nga xam ne moo di parti ki nga xam ne moo di Khalifa Sall moom, comme par rapport ak Yewwi Askan Wi niñ daan gisee ki nga xam ne moo di Khalifa Sall muy diriger di jiitu di ñëw ci meeting yi, def mel ni daal depuis problème Ousmane Sonko Khalifa Sall nga gis muy ñëw ci meeting yi ñu koy kii ak bi mu posé li nga xam ne moo di candidat, nekk candidat présidentiel yi jàll, ñu gis ni amul dara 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 ba 1% sax mënu koo am. Dafa mel ni dafa reculer li nga xam ne moo di seen politique bi. Te Assane Diouf nag bokk na ci ñi muy jàppale muy Khalifa Sall, te Khalifa Sall mi muy jàppale nag dafa mel ni fi ñu toll nii dafa reculer wu li nga xam ne moo di seen politique bi. Kon naka la Khalifa Sall kon looloo tax Assane dem laxasu ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, fépp fu parti taxaw Assane nekk ci ginnaawam ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Lan moo tax nag Assane ñëwul ci conférence de presse bi Bougane bii jàll? Mooy Assane dafa nekk ci tournée, nekk ci li nga xamante ne ni moo di campagne di wër fi nga xam ne moo di Sénégal, moo tax kenn gisu ko ci. Kon daal fi ñu toll nii war nañoo xaar fan la Assane Diouf di mujjee ak li nga xamante ne ni moo di sénégalais. Assane daal mi ngi noonu rek, Assane Diouf rek du maye dara, politicien bu mag la fi ñu toll nii. Kon nag Assane mi ngi attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu toll. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like vidéo yi bu baax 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 baax, ndax fii la lépp di leere CS Buzz.
Seen CS Buzz ngeen xamante ne ni bu leen fàtte su like yi nag dañuy dolli doole, di leen ñu likeel vidéo yi bu baax a baax a baax, ñu bëri man di ko jot, looloo ñuy dolli doole.